Jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, Sonko ak Adji Sarr bi ñu njëkkee am problème, jëmm ji ngeen gisoon mu taxaw ci frontière yi nekk Sénégal di rey ay mbaam, ba taxoon am sëriñ su génnoon naan jëmm ji farmason la, te xamuñ ne loolee defar na lu bëree bëree bëri ci Sénégal. Dinaa ko laaj loolee lan moo taxoon mu def ko. Sëriñ Fallou Niane mu ne ma ñi taxaw naan procès bi dana yomb xamuñu, ñi naan Sénégal du yëngatu xamuñu. Ne ma li may seen baaxul. Alerté na Sonko, nee na Sonko na jug def lii. Dinaa ko laaj lan la Sonko di def, ndax président Macky Sall day ñàkk mandaam bii nga xamante ni moom mooy 2024, wala bu bokkee ndax dana ca jëlee ndam. Danañ ko laaj. Mbokk yi, jëmm ju yéeme ngi nii, jëmm ju doy waar mi ngi nii. Nee na ma su ma naree liggéeyal nit ki te liggéeyam du nangu, ma ñàkk sama bakkan moo ma ko gënal. Gis ngeen béjjën bi mu yor, waaye gis ngeen sër yi mu yor, nga xamante ni lii roi yi nekk ci Afrique ñoo ko yor. Roi nag su ma ko waxee mooy ñi ëpp xam-xam ci dëkku Afrique yi, fu mel ne Bénin wala fu mel ne Guinée. Serigne Fallou Niane, laata ñuy ñëw ci procès bi ñu renvoyé ba le 23, dama lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a leeral askan wi lan mooy dëgg-dëgg Sonko ak avenir am ci politique.
Bismillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xul maa yahbahu bikum rabbi lawlaa duhaukum. Asalaamaaleykum. Dégg waaw, ñi ngi siyaar ñëpp di baal ñëpp àq, di wax ne mbir mi moom jar nay taxaw daal. Waaw, ndax politique moom li ma la doon wax rek. Su ma sañoon bu may def émission mën naa maa wax samay garab ak samay yëf ba pare te duma ko tudd. Waaye dama gis ne li ma gis fan yi doyuma. Diggante Sonko ak Adji Sarr nag daanaka du ma ci bëgg di ci wax wax ju bari. Ndax diggante boobu it maanaam ay fay wax. Sëriñ si dañ ko cee def. Fay wax ju bari ba nga xam ne nit ki bu jugee sax di ci wax, ay yëfam mën na yàqu. Waaw, ci wàllum mystique. Boo gisee procès Mame Mbaye Niang ak Sonko, bu ma ci lu ci daan ñëw dama lay wax ni mu daan demee. Te bu demee ci vidéo yi dañ ko fay fekk. Waaye diggante Sonko ak Adji Sarr, diggante boobu moom ku ciy wax na nga ciy teey. Ndax def nañ ci wàllu gàllaaj loo xam ne si maanaam nit di ci wax wax ju bari sax baaxul. Waaw. Bu dee li xew démb nag, donte man am na ñu naan ma man ci état bi laa féete. Boye boo ñu wax ko.
Dégg naa loolu, am na ñu ne yow da ngay ñaanal waa état bi.
Waaw, boye boo ñu wax ko. Waaye daal en tout cas maa ngi sant. Te it nag nit mënoo nit ay nit di la gis di la yéene seen teraanga di la ko jox nga tourné di leen xalab. Man duma nit kooku. Waaw, waaye dama la bëgg a wax leen. Mooy li xew démb. Bu fekkee yow da nga am doom, mu tooñ la, ngeen nekk ci kër gi nga di ko bëgg a dóor, doom ji daw génn. Jàpp naa ne waroo koo topp di def tànku neen di ko dàqi di génn ci bitti. Ndax boo defee tànku neen di ko dàqi, soo génnee bu la pont jamee wala di mën nga koo jot di ko dóor, am ñu jàkkaarloo yow. Duñ xool ne dalaa tooñ de, dangaa soxor la ñuy wax.
Lan nga bëgg a wax foofu?
Waaw, maanaam waroo dem di génn di maanaam Macky Sall wartu woonoo yónnee. Wala bu yónnee wutit waroon na noo def déclaration. Ndax boo génnee di dàqi sa doom bëgg koo dóor rek, leneen li la fa mën a fekk daa bari torop. Waaw, léegi da nga waroon a toogaat ci kër gi di xaar mu ñëw. Bu fekkee di yónnee wuñ fa. Ndax gaa yet léeg-léeg ñu ne ah état bi yónnee na fa, bu ko defee xale yi ñëpp jóg. Jaxasoo am. Foofu état dafa war a def déclaration am ku wax. Ndax mënoo yor lu toll ni réew. Te bu coo amee amul koo xam ne si moo war a yor porte parole bi. Dafa war a am koo xam ne si maam bu wax kii amee rek moom ci loolu rek la war a dox. Mu jóg wax, su waxee ku jige woon Tamba waroon a xëy ñëw Dakar dina ne ah wax na nangam kat day toog. Oto bi waroon a jógee Touba waroon na ñëw biir Dakar danaan ah wax na nangam kat day toog. Su ko defee dëkk bi du xat. Bu fa amee ñoo xam ne si dañuy yëngu la ñuy yëngu mën nañ cee wéet. Waaye ñoom li ñuy xëccoo daal kenn xamut yëfu lan la. Te it maa ngi wax dara, Macky Sall ak Sonko ñi ngi xëccoo benn affaire boo xam ne si ci seen loxo ku ci nekk yaa ngi xëcc jëmale sa morom. Waaye ku ci nekk doomu aadama nekk nit, xam ne nit dong nga. Xam ne yaa ngi nit ñëpp a yam. Nga wàccee sa bopp. Jëf jëfinu doomu aadama. Ki ko ci njëkk a def. Xam nga loolu mooy bàyyi. Soo bàyyee, keneen ki téye woon, maanaam day yàqu, njabootam day yàqu. Te ku ci njëkk a bàyyi rek keneen ka maam dina am jafe-jafe. Lii man maa la ko wax.
Dina am jafe-jafe. Sëriñ Fallou Niane, nga bokk ci sëriñ si nga xamante ni da ngeen di liggéey sab liggéey, mën naa ne liggéey bu ñuul bokk na ci. Nga ne ma su ma naree liggéeyal nit te liggéeyam ba du nangu, ñàkk sama bakkan moo ko gënal. Kon liggéey dafa war a nangu.
Waaw, ab liggéey dafa war a nangu. Maanaam bu dee man dama koy wax chaque jour. Nit ñi léegi-léegi dañ ne ah man de diwoo ma boole yow, waaye nee na ma sa yëf daa gaaw. Macha Allah, waaye li may liggéeyee ku ko yor di nga, maanaam li ma yor ku ko yor di nga liggéey liggéey bu gaaw. Dégg nga? Li ma yor di ko liggéeyee, képp koo xam ne si yor nga ko di ko liggéeyee, di nga liggéey liggéey bu gaaw. Ndax damay wax ne man jëluma biteelum ndox rek di la jox naan la naanal, boo ko naanee incha Allah di nga màndi. Déedéet. Su fekkoon li ma yor dama naan la maa ngi dem fenn jàngi ji xam-xam. Su ma ci fi jëlee xam-xam ñëw di la ko jox, di bu ma la ci ñaanalee dina nangu. Xam amaguma xam-xam bi. Mën naa ne ah incha Allah bu ma demee wuti xam-xam bi de, su ma ñëwee bu ma la ñaanalee li ma lay ñaan dina nangu. Kon mën na maa jiital incha Allah. Waaye xam-xam bi dama ko wuti ba ñëw toog ci. Kon su ma ko dee jox nit, mi ngi mel ne biteelu ndox bi ma lay jox, dama naan la naanal, wax ne bismillahi rahmaani rahim, soo paree wax alhamdulilah. Kon incha Allah amut foofu, ndax damay leer na boo naanee di nga màndi.
Di nga màndi. Kon li ngay def da nga koo mën. Taal doomu aadama, dégg naa tamit amoo ci morom.
Waaw, dama yor jalang. Jalang laa yor. Damay rendi, tuur, ñaan li may ñaan. Li may su ma la dee ñaanal sax, léeg-léeg ma woo la ne la ah lii nga ma doon ñaanoo, yónnee waat la, jox ma sa tur, ma yónnee waat la xaalis bi ma yónnee woon. Nga ne ma lu tax? Ma xam temps bi ak la ma cay fekk ak temps ba ma cay am. Jëralu ma ko ci li nga ma jox, ma delluwaat la sa xaalis. Su ma jëlee ba ne la liggéeyal naa la ba rendi la ne la sayee tëddal nga nelaw, bu la neexee feccal, bu la neexee defal lu la neex, te xam ne li ma la wax day am. Te damaa ñaan ci Yàlla ne bu ma nangoo nekk di ñaan ci nii may def nii, maanaam di jël ay taraangay doomu aadama, maanaam alali doomu aadama di ko dunde ci sama ñàkk xam-xam, Yàlla na ma sun borom yóbbu sama bakkan, Yàlla bu ma am dara ci àdduna, maanaam na ma rey ma dee. Su ma naree liggéey, maanaam di lekk ñaq doomu aadama yi, di toog ci say photo yu baax, di yor oto yu rafet, say compte banque di am xaalis, su ma ko naree def ci loo xam ne si maanaam teguma ko ci xam-xam, Yàlla na ma Yàlla jële ci àdduna, man pare naa dem. Waaw, lii moom maa koy ñaan suñu borom, na may dolli xam-xam bi ma yor, na koy dolli rek. Waaw, damay rendi di tuur deret, dama yor alxuraan yoo xam ne si tey jii boo amoon feebar wala tooke lu mën a nekk, mën naa koo dindi ci alxuraan. Yor naa sunguf, su ma ci bëggee duma nit duma ko ci, su ma ci bëggee xeex xeex ci, su ma ci bëggee fal nit fal ko ci. Waaw, kon yi ma yor daa bari. Taxawuma benn place. Man bi may jàngi damaa dem fépp, gis gis ñëpp. Du ma ne lii laay def, lii laay def, déedéet. Biñ doonee liñ doon ba pare, maanaam danoo wuti xam-xam ñëw toog ci. Moo tax faalewun mbindeef, ñun ñooy toog di wax sun tur, di wax sun tur yaay, wax ñaata at la nam, te loolu demal nga laaj sëriñ yi ko fi ñeme. Ñemewun ko. Ba pare léegi-léegi ab sëriñ toog daan ne ku ma def nangam ak ku ma def nangam, ku ma def, maanaam di tëkkuwaate. Nan bàyyi tëkkuwaate bi. Seen nga képp ku fi tëkkuwaate, li ma fi wax, ku ko nangu nan dem, maanaam nan ñu tegal xaalis. Na kenn ñëw def promo nan la?
Promotion.
Waaw, non, promoteur. Tëgg combat boo xam ne si ñaari sëriñ la. Looloo gën a gaaw. Ñu xool ñaari sëriñ yoo xam ne si dañuy nangu, ñu yóbbu ñu ci armeel, gas, dugal ñu ci keesu ñëw, tëral ñu fa une semaine yoo xam ne si doo lekk doo naan. Buñ paree ñu ñëwaat, ki njëkk ki jóg, ñu jox ko xaalisam. Loolu kay ku ko nangu na ñëw. Képp ku ne fi yor nga tul original, bu la neexee bala ngaa jaay tul bi, nan ñu yóbbu fenn ñu takkal la sa tul. Man bu neexee bu ma takkal dara, nan ma bàyyi ma dugg def li may def, ñëw taxaw. Du ma takk dara, du ma yor dara.
Allahu akbar.
Ñu tiire ñu ñetti bal. Bu fekkee am na loo xam ne si maanaam dugg na ci man, man ma perte. Waaw, ndax nag danoo war a toll ci foo xam si dañ ñoo war a woo ñuy jongante nag.
Dëgg la, waa jot na de.
Lii dafay war a am.
Jongante xam-xam jot na.
Xam-xam, maanaam taxaw ñu ne la lii di tàkk, jekk-jekkal fay ko, nga fay ko, ndax loolu xam-xamu batuuta la. Waaw, ndax léegi-léegi ma gis gars yi di tëkkoonte, te bu fekkee da ngaa ne yow ab sëriñ nga, ngay tëkkoonte ne ku ma fi nangam ma nangam di saaga, loolu baaxul. Ndax yow da nga ne jullit nga. Tey buñ la woowoon ci yeneen xam-xam yi, nga ne man ab jullit laa, du ma def na, te moo ne yaa ngi def loo xam ab jullit waru koo def. Jullit warut a toog di saaga ñëpp. Kon bu demee bay saagaante ak a tëkkonte, nan ñu woo kay ñuy jongante. Bu boobaa xam-xamu batutaa yi ñuy wax mën naa génn.
Sëñ Fallou.
Taxawal la ci teen. Jël benn wëñ teg ko ci, ngay dox ci kaw teen bi, wala ñëpp toog yër teen bi, xam ne teen bi amul ndox, nga xëcc ba mu ñëw, nga tànk jox ko.
Du ma wax mën naa ko, nan bàyyi ba àgg ca. Yooyu lan war a def. Bu ko defee ñun dëkk bi dinañ xawal ñi am xam-xam ak ñi amul xam-xam. Su boobaa nag na ma ku nekk tuddee lu ne, man na ma ku nekk tuddee, xam-xam bépp laa yor. Man nëbb ma sama bopp, xam-xam bépp laa yor. Moo tax fu ma waaye dëkkale baax na. Te dama lay wax ne bu ma doon fanaan ci caga ji, di naan ci sàngara si, bu ma xëyee ñëw fekk sama kër, ku ma fa fekk fajal la aajo. Li Yàlla may na ma ko pare. Lenn laay xaar mooy ma dee ñu suul ma. Kese. Waaw.
Sëriñ Fallou Niane, gis naa nga yor ay téere yu ndaw. Booba léegi nag gis naa am ñoo xamante ni ñu ngi leen koy takkal ci kër gi. Téere yi bëggoon naa xam lan la ak ci lan lay dox ak lan moo ko tax a jóg. Gis naa ne nit ñi fi ñëw en tout cas fonk nañ ko lool.
Waaw, téere yi, été bi moo gën a tax sax ma gën koo génne, ma defaraat ci lu bari, ndax li ma ci defoon yëpp day jeex. Ndax seen nga téere yi, képp ku ko takk foo xam ne si ay tubaaba fa ne, ay nit ñu xonq wala ay naar, ay nit ñu xonq nga xam nit ku du nit ku ñuul, ngay sangoo sunguf bi. Sunguf bi génnewu ma ko de. Yaa ngi dégg? Sunguf baa ngi fii, moo nekk lu ndaw lii, moom laa takk fii fi ne nii. Gis nga, moo nekk fii. Lii saabu bi la. Lii arxuraan la, lii ay sunguf la. Yu ci nekk man dama ciy laal. Seen nga bu ma la joxee nit ki sama garab, dama naan la sangoo ko fu la neex, da nga koy gis. Waaye ma continué waat téere yi. Kii tey ji bu ma jëlee jox la ko, jox la sunguf bi, fépp foo ne ci tubaab da ngay gis dañ lay jox bopp.
Ah bon?
Da ngay am bayre ci seen biir. Dañuy feebul ci seen biir. Ndax tubaab yi daanaka ay rab lan. Te lii boo ko takkee am na neneen, am na ci loo xam si du ma ko leeral ci caméra. Nit ki bu ko takkee moom mooy xamal boppam. Waaw. Léegi été bi comme mi ngi ñëw moo gën a tax ma defar ci. Ndax ñi ko xam ñu baree bari dañ may booleeg ay nit, ku ma woo danaan ma été bi, été bi. Te kii boo ko yoree ci été bi, dama lay wax leen, sa été ren bu neexut, maa bu daqul été yëpp, maanaam demal nga woo ma nga ne ma li nga ma delloon, li nga ma joxoon delloo ma ko, ma tegal la ci lu tolloog li nga ma yónnee woon. Lii te lii rek benn téere ak sunguf bi muy àndal.
Man li ma neex kese. Li ma neex ci sa liggéey mooy sa liggéey toujours da nga koy garante. Mais Sëñ Fallou, da nga tudd tubaab, kon damay dugg ak yow directement ci ñi nekk bitim réew am jafe-jafe këyit, ñooñu tamit dimbali leen jot na.
Waaw, loolu it am na ci benn garab boo xam ne si maanaam ñu koy wax, ci àll bi la nekk. Ñu koy wax suuruur. Suuruur day am ay dëkk. Garab la goo xam si day am ay couleur, maanaam mën na nekk, mën na am couleur bu gris, mën na am couleur bu weex, mën na am couleur bu xonq. Garab bu rafet la ci biir garab yi boo ko fa fekkee. Suuruur nag pour nga fekk ku koy gor du yomb. Foo fekk àll bu mu bari da ngay gis baykat yi bu ñëwee dañ ko fay yu wéeg, maanaam dañ koy wéef jàll. Duñ ko sax laal. Ndax da di garab boo xam tey boo ko doon dagg, heure bi nga koy daggee dafa am heure. Sa takk ndeer am na côté bu muy jëm, boo ko daggee booy do ñibbi wala boo yeggee la nga doon doyee garab ga doo ko nettali. Dootoo toogati fenn di ko nettali. Te garab googu moom la ñuy liggéeyee wàllum tubaab. Boo gisee man ñu may booleeg ay tubaab, loolu la. Man damay am ay clients yi tubaab. Moo tax sama kër léeg-léeg nga fekk fi fàllu, nga ne kii lu mu fi def. Fekk du dama ko jël pour sécurité. Man am naa sécurité pare, ndax man bu ma waree jë, bu waree wàcc day wàcc, bu ma waree jëndi caaf damay jëndi caaf. Su ma waree dem ci maire bi jëndi mango damay jënd, maay demal sama bopp. Man noonu laa mel. Waaye dama ko fee teg ndax day am ay tubaab yu may booleel. Te moom jàng na, am ay diplôme. Buñ ma wooyee mënuñoo wax ak man, léegi man maay jël téléphone bi muy wax, may tekki, muy traduire, lii laa koy doyee.
Gis naa ne tubaab bi tamit am na photo yu nekk ci benn dëkk ñuy photo ak yow, loolu fan la?
Loolu Guinée Bissau la ak Côte d'Ivoire. Waaw, am na ci yoo xam si Côte d'Ivoire la, am na ci yoo xam si Guinée Bissau la. Seen nga loolu laa koy doyee. Moo tax tubaab yi ñu topp ma. Ndax garabu suuruur googu, li ma ciy liggéeyal tubaab, tubaab boo ma mën a jox bu ma ko ñaanalee mu delsi. Na la wax lu mu bëgg nag. Ndax garab googu dafa bokk ci ñoom.
Sëriñ Fallou Niane, kanel bokk na ci garab yi nga xamante ni mooy garab yi ëpp doole ci garabu karaw. Xam naa ñu ko fi liggéey, doon ko fi jël si, daan ko jënd di ko jaayaat. Mais ñu bëree bëri Sénégal yi xamuñ ne base bi yow mii la, yow mi yaa defar kanel, yow mi yaa créé kanel. Muy garab goo xam day sëqal karaw, day tax sa karaw nooy toll nu la neex. Produit bi yaa ko liggéey ci sa loxo bopp, boole ci plante ak sa secret bopp yoo xamante ni tey mën naa ne lii bokk na ci ressources naturelles yu Sénégal. Kanel bëgg naa nga ñëwaat.
Waaw, kii produit bi, kii su ma neexee dama koy lekk, ndax dama cee defut dara loo xam ne si maam lu am toxique la. Tey bu ma neexee tubb def ci café naan, ndax yi ma ko liggéeyee Yàlla xam na ne amul dara lu am toxique lu ma ci def. Kii maam bi ma ko defaree, li tax ma gën koo fonk, dafa am ñaari yoo xam si dafa ma masa dal.
Mooy benn bi ci cannelle bi la, dama koo defar ba pare jox ko ay nit ñoo xam ne si ay bitig lañ yor. Ñu ne ma sa produit bi produit bu mbedd la. Loolu gën na tax ma fonk. Te tey jii mi ngi dem foo xam si produit yooyu demu fa, ñooñu seeni produit du fa dem. Ndax mi ngi dem États-Unis, CP yi bu ne xam na ko. Sénégal CP yi xamut cannelle bëriwul de. Dégg nga? Amaat bis ma ànd ak kenn muy wuti ab appartement. Booba côté yi benn tali la. Bin àggee xool appartement yi ba pare, kër gi rafet lool, appartement yi yomb. Ki ko defar ab sénégalais la. Waaye xam nga lu mu wax? Appartement yi du ma ko luyee ab sénégalais. Wax na sax benn xeet bu mu wax ne moom la koy luyee, waaye man bëgguma dugg ci affaire xeet. Ndax ñun ñëpp benn lan. Dégg nga? Waaye tey ji loolu dafa amaat leneen lu ma defaat. Ndax man damaa génn dem ci dëkk bu ne. Tey dëkk yi, dëkk boo fi génn gis ñaar ñuy xeex, kenn ki bokk ci dëkk bi, kenn dëkk yow mi fa bokkut, boo ñëwee yow la ni njëkkam mbéj. Police bu ñëwee yow lay jàpp ne kii toppal sama ginnaaw. Li am fii fii rek la am. Moo tax danoo war di góorgóorlu, war a takku bu baax. Waaye seen nga kanel bi, dama koo defar defar defaroo, du ma ci boole caaxaan. Lépp loo diw sa karaw, maanaam sa karaw nu mën a mel, boo diwee day sëq. Soo bëggoon ay yii, ay sikkim yii, yow jëlal rek di diw. Te dinañ la wax bu dee fii nga koy diw, dinañ la wax yi muy bañ ba doo ko def. Bu boobaa da ngay gis karaw gi day génn di sëq ba pare, bu génnee day dëgër. Waaw, xam nga sama karaw tey jii yaa ngi ko gis nii, waaye gàttut de. Waaw, dafa dugg ci biir, man maa ko génnewul, waaye gàttut. Waaw, te bu ma neexee dama koy daggaat, bu ma neexee mu sëqaat. Ndax produit bi Europe, Amérique, maanaam bépp kii dañ koy jënd. Man daal siin laa ko mus a jaay ji. Siin daal laa mus a gi ku fa dëkk ne ma siin la CP bi siin la jëm, waaye beneen CP bu mu doon jaay naa la ko kii. Waaw, te yomb na. Waaw, séeralu ma ko, defuma ko naan ay 40 000, déedéet, séeralu ma ko. Agul sax 15 000 francs kii.
Ah bon?
Déedéet. Kon séeralu ma ko, dama ko defar ba mu baax pour dëkk bi di ko jariñoo. Waaw.
Sëriñ Fallou Niane, noob nekk na loo xamante ni nga ne ma ku ci mënta yëngu ci côté yu bëri mënoo nopp, ndax des fois ngay noob nit fekk yow benn côté rek nga maîtriser ci alxuraan, kookee mën na am gàllaaj ba doo ko jàpp. Nga ne ma man nit ki ak loo am am gàllaaj ak loo dëgër dëgër bopp, su ma la noobee téye la, su ma la noobee jàpp la, boole góor ak jigéen, wala fexe ku jigéen ki topp ku góor ki lu mu ko laaj mu jox ko, wala ku góor ki lu mu laaj ku jigéen ki mu jox ko, diggante noob góor ak jigéen.
Dégg, dama ne la liggéey bii may liggéey, maa ngi ñaan ci kàttanu suñu borom moom mi nga xam ne mooy rey di dundal. Su ma demee ba mënuma cee di ci def yin may sant yi nit ñi bëgg di ma ko sant, ma di ci def di ci am résultat, yàlla na ma yàlla rey ma jóge fi. Man lii laay ñaan. Waxuma la noob de, waaye tey jii donc am na ñoo xam ne si tey dañuy nekk ci barab, seen jëkkër bëgg a déplacé wu dem feneen, ñu woo ma ne ma sama jëkkër dafa bëgg a déplacé wu dem feneen, bëgguma mu dem.
Waaw.
Def na nii, def na nii, def na nii, damay arrêté lépp. Guddi laay jóg di liggéey li may liggéey. 2 fan nga tëdd tawat, 3 fan nga annulé voyage bi, nekkaat sa jëkkër, ñu fay ma xaalis ma lekk. Man li ma yor moo gaaw, man du man. Damaa yor loo xam ne si su ma ko neexalee lu mu bëgg a def dama koy def. Nee naa la am na kilifa yu fi amoon woote nan lu ne. Man nag wootewu ma dara, faj aajo laay woote te dama koy def, su ma deeyee baax na.
Gis naa ne sëriñ si ko ci wax mu ne ramli lay seetee. Sëñ Fallou Niane, gis naa ne da ngay gis bu baax a baax a baax, mais lan ngay gisee, looy seetee?
Waaw, seet bari naa ci ay façon, waaye dafa am benn seet boo xam ne du ma wax sax nu ma koy defee wala nu muy kiyee, loolu leneen la. Ndax da di lii ma la wax ni boo xasee ba samp jalang bi ma samp, buñ ko xasee ba samp, yaay xool foo bëgg mu jëm fa rek mu jëm fa. Yaay xool foo bëgg mu wiise, foo ko wiise mu dem. Léegi nag mën ngaa wiise dara jëmut, fekk du moom de.
Waaw.
Lam la laaj ci ay bal nga ci defut.
Nga ci deful, dëgg la, ci lu wér.
Lim la laaj ci bal nga ci defut. Boo defee bal booy diir di jam, mooy boo jëlee ginaar rendi tuur rendi rek, maanaam ci ginaar gi la lay wanee ne li ngay def baax na wala baaxut. Am na fu la koy wanee ci biir ginaar gi. Nga génn loxati xool, boo yëngalee sa bopp rek mooy baax na.
Ayco, numéro téléphone Serigne Fallou Niane mi ngi noonu affiché. Mbokk yi, kii maître la ci ñaankatu yàlla yi, waaye maître la ci fajkatu aajo yi. Tey Afrique noire bi xam nañ jëmu ji, su fa wàccee dañ koy teeru comme buur, muy Serigne Fallou Niane. Mais Serigne Fallou, wërsëg nga ne ma yor naa ci loo xamante ni tey ki ñàkk sonal lii rek lay def, alal yomb ko. Ku bëgg alal gu bëree bëree bëri gu ne gàññ.
Ki bëgg alal, ndax dafa am loo xam ne si tey bu nekkee ci nit, am na nit ñoo xam ne si dañuy tëju, seen yaram moom mooy tëju. Am ñoo xam ne si maanaam mën nañoo Sëy ak jigéen sax tëju. Am ñoo xam si mën nañoo takk jigéen tëju. Am ñoo xam si mën nañoo ngénte buñ xëyee commencé di tëju. Am ñoo xam si suur bi ni am doom mën nañ cee tijjeeku. Loolu ak àdduna ñoo ànd. Waaye nag dafa am lu ci ne daa am lu ko waral. See nga xam-xam yooyu ñun dañ ko xam. Buñ jëlee sa tur ba seetal la ba noppi, li ma lay wax soo ko weddee, man boo toogee ba ay fan da nga koy gis. Man bu ma la ñaanalee sax ñu wax maa yow benn affaire, nga wax tënk, ma wax tënk, nga dem, du ma la woo. Kenn mus sa am ne woo naa diw ne koy li nga ma yoreel fay ma ko, ndax li nga ma doon ñaanloo gis nga ko. Yaay kay yaay neexum xel woo ma di ma ñaanloo ci neneen, foog ne fàtte naa lii, fàtte ma ko de, dama laa bàyyi. Bis bu ci sama xel demee, fi ma toog laay toog interroger sama xel. Barke Seydina Mohamed, yow sa bopp yow di nga yëg ne am na lu intéressé wu ci yow, maanaam li nga yoreel diw, jugal nga fay ko. Ndax da ngay gis lu yàqu, te bu yàqoo ci mën nga jëm si waat. Moo tax toujours nañuy dëgëral kàddu yi, maanaam nit ki li ngay wax na nekk ci yow. Waaw, soo jëflante yow ne da ngay ñëw ne dem nga fépp, ñaanal nan la gisoo. Soo ñëwee ci nit ki kay laaju la lu bari, wala bu ne laa laaj na la nga ne ko daa bari, mu ne la joxeel xaaj bi nga am garanti, beneen xaaj bi bàyyi ko fi, buñ paree nga fay. Kooku kay neex naa juboo, kooku kay boo ko gisee fay ko rek, ndax boo ko fayee.